Mbokk yi ñuy seetaan, tey dañuy lamantewu, dañuy mettitlu, dañuy jooytu, te njoxtu nañu ni gouvernement bu Sénégal dinañu dégg. Doxalinu hôpital régional bu Saint-Louis la ñuy interpeller kilifa yi. Non seulement ñu envoyé fa benn mission d'audit, mais la fa am mu ngi jéggi dayoo. Ci bu ñu sukkandikoo ci waa Saint-Louis, ay nit dañu fay faatu, ñu dugal leen ci hôpital ba, ca morgue hôpital ba. Ndeysaan, ay chambre yu bari doxuñu, ay kees yu bari doxuñu. Am na sax ay néew yoo xam ne balaa ñu leen a génne dañuy commencer yàqu ci morgue hôpital bu Saint-Louis. Loolu fii la xew. Moo ne hôpital bi am na directeur général, Maguette Seck la tudd, war a joxe ay explication ci lu tax hôpital bi généré autant d'argent par jour, dem ba ëgsi ci situation bii nga xam ni joxuñu benn gëdd nit ñi nga xam ni dañuy dee ci hôpital bi. Hôpitalu Saint-Louis, wax naa leen, nit bu fa faatoo sax am na ñoo xam ni ca morgue ba benn 24 heures ñu commencé yàqu. Waaye sax du loolu, dafa am laneen lu gën a graaw. Ndeysaan, waa Saint-Louis dañu lancé benn cagnotte ngir di dajale xaalis pour dimbalee ko ñi nga xam ni dañu am yéene ngir defaraat morgue hôpital ba. Ci askan wa am nañu ci ànd, am nañu ci àndul. Dajale nañu lu ëpp 1 million, ndeysaan, ngir jënd ay clim yu ñu def ci morgue hôpitalu Saint-Louis. Waaye am na ñoo xam ne nee nañu jaaduwul, parce que loolu dafay maquiller doxalin wu dëng ak gestion bu jubadi bi nekk ci hôpital bi. Yéen waa Sénégal, yéen ñëpp war a taxaw xar seen tànk tubéy ci dénoncer situation yu mel noonu, moo xam Saint-Louis, moo xam faneen. Mais comme tey dañu jël cas bu Saint-Louis, ci lañu gën a concentré wu wax ci pour ngeen comprendre musiba ak njombe bi nga xam ni moo am ci hôpital régional bu Saint-Louis. Lu wér te wóor moo di nii, bu fekkee ci wàllu service limite bi nga xam ni wane nañu ko, bu dee ci wàllu joxe service, jalgati yi nga xam ni am na ci, di ngeen ko dégg ci kanam tuuti, ay nit yuy seede ni dañu fa yóbbu benn malade, ñu bind leen ordonnance, mais jox leen benn numéro boo xam ne dañu leen di wax ne numéro boobu dong nga mën a woote pour am ordonnance bi. Nga yónnee xaalis ci numéro boobu, ñu ni waat da jot nañu ci ordonnance bi, parce que Dakar lay jógee ñëw directement. Yow mi joxe xaalis bi ci numéro boobu doo gis ordonnance, dañu naan la utiliser nañu ordonnance bi ci sa malade bi nga am ci hôpital bi. Mais gestion bu lëndëm bu mel noonu kenn mësu koo gis ci Sénégal ci doxalinu hôpitalu Saint-Louis. Waa Saint-Louis jooytu nañu guddi ak bëccëg, interpellé nañu Mansour Faye, waaye defe naa ni yëf yi dépassé na Mansour Faye. Lii moom gouvernement bu Sénégal rek moo mën a jël ay responsabilités pour saafara ko. Gouvernement bu Sénégal rek moo mën a jubbanti doxalin wu dëng wi nekk ci hôpital régional bu Saint-Louis, jubbanti ko, def ay sanctions, indi ay changements ci équipe ba. Il faut ñu bàyyi jiite hôpital gestion bi lëndëm, respecté woo liggéeykat yi, respecté woo malade yi, respecté woo ñi ànd ak malade yi, respecté woo même les morts. Ouais, ñàkk respecté les morts mooy tax nit dee ci hôpital, morgue ya yàqu ba buñ ko dencee ci morgue ba dafay sax commencé di yàqu moom néew bi balaa ñu koy génne. Loolu honte la ci Sénégal, ci lu toll ni hôpital régional bu Saint-Louis. Te liggéeykat ya fa nekk ak ñi nga xam ñooy waa dëkk ba, xaalis bu takku lañu ni moom la hôpital bi di liggéey par jour. Ana xaalis boobu? Même bu fekkee hôpital bi am na ay charge, mais xanaa utal soglaay ñi faatu ba duñu yàqu seeni néew. Loolu war na bokk ci service bi ñuy rendre, loolu war na bokk ci seen liggéey, loolu war na bokk ci li ñuy def. Tey situation bi am ci Saint-Louis, bu ko gouvernement bi bàyyee mu jàll, beneen hôpital bu mu xew bu mu naqadi kenn. Bu ñu gisee ay néew yu yàqu ñu leen di génne ci ay morgue, bu ñu gisee ay nit yu dee ñu leen di forcer di leen jox seen ay mbokk pour ñu suuli leen, bu ñu gisee ay malade yu ñu sàggane, yu ñu fulaalul, yu ñu faydaalul, ay liggéeykat yu banque seen loxo, bu mu bett te bu mu metti kenn, parce que gis nañu ko ci hôpital régional bu Saint-Louis. Kon war nañu gaaw réagir, kilifa yi war nañu gaaw jël seeni ay responsabilité. Mbokk yi ànd ak ñun, teewlu leen groupe WhatsApp bi nga xam ni moom la ñu taxawal ci Saint-Louis. Nit ñi di dénoncer, di ñaawlu, ñiy def ay vidéo ci situation wu hôpital régional bu Saint-Louis. Seen yaram yi sax dafay daw.
Waaye mbokk yi nga xam ni yéen a nekk ci région Saint-Louis, sunu hôpital bi li fi nekk jéggi na doyo. Margo yoo xam ni bu nu ubbee saltement gi fa nekk rek, margo yoo xam ni ñetti chambre nooy dox, ñetti chambre morgue hôpital bi, ñetti chambre ay dox. Ba pare nag boole seeg xomaat. Yow mi nga xam ni yow Mansour Faye, yow mi nu dénk sunu maire, yow mi nu dénk gox bi, ndegam yow yaa mënul tal ëllëg fan lay dugali, lu mu yàgg-yàgg da ngay dee ta fa nga jëm. Ñu dénk la sunu quartier bii di Saint-Louis, yow nga waroon saytu hôpital bi, nga waroon saytu lépp loo xam ne nekk na ci hôpital bi, nga war a ka taxawul ci askanu doomi Saint-Louisien yi. Nga dem ba nuy ay Saint-Louisien naan dañuy ubbi koñet pour lan? Dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi. Ana gouvernement bi? Ana gouvernement bi fi nekkoon? Ana yow mi nga xam ni yow yaay Mansour Faye, yow mi nga xam ni yaa yore mairie dëkk bi, lan nga fee jariñ? Bu kenn joxe juróomi dërëm, gis nga sunu hôpital bii force dañ koy defar laa la wax. État li nga xam ni tey jii muy budget bii nu wote, muy budget bi nga xam ne day ñëw ci région Saint-Louis, nañ ci boole hôpital bi. Hôpital bi li fi nekk dégg na doyo. Hôpital bi boo feebaree sax boo demee da nga gën a feebar. Am na borom kër yoo xam ne gendar gendar yi moom xam nga ñoom dañu ragal dee. Borom kër yi ñoom boo nee leen hôpital la ñun la baax na, Kaaba na nu dem, ñu dem Kaaba, macha Allah, kenn dematul hôpital. Ndax lan? Seen garab yu jafe. Maanaam boo duggee hôpital, boo feebarul sax day sa feebar dana gën a yokkaat. Garab yu jafe, boo deewee fan laa dugal, amaana weññe xomaat xomaat yi sax ñoo laa jàpp ba nga gën a, bu la malaaka mi dee laaj sax doo xam doo kaa tontu, ndax ay chambre de foire yu bon. Ñenn lu mel ne région Saint-Louis, hôpital bii rek a fi taxaw pour dimbali askan bi. Amul kenn koo xam ni rek benn autorité boo xam ne nekk na ci Saint-Louis rek jël responsabilité boo xam ne war na mën a defar hôpital bi, wala état bi war a mën a jug taxaw ci hôpital bi. Ñun doomi Saint-Louis yi naan noo nga cotiser, naan danoo defar, danoo wut ay chambre de foire, wala danoo wut ci place morgue yi ay kees yoo xam ni war na bu nit ku dee amee te ñetti chambre fa, ñaari chambre ay daw, ñaari chambre, ñaari kees ñooy fonctionné, yeneen kees yëpp dañu paan. Ngeen bàyyi fa ay collecteur yoo xam ni defuñu fa dara, amul ba benn njariñ. Xottu xottu taxaw, maanaam fanoo sange néewee sax robinet ba si wàllu boppam sax dafa bloqué, fanoo sange néew ya. Yéen autorités yi fi nekkoon démb, ana sunu alal dindi leen dénkoon, fan ngeen ko def? Mansour Faye, yow lan ngaa jëriñ si dëkk bi? Yow ban njëriñ nga nu amal? Ban njëriñ nga nu amal? Daaneel sunu jàkka yi nga daal moom mooy moo daal moo doon sa liggéey ak ñun. Nangu këru jaamur yi moo doon sa liggéey ak ñun. Dégg nga, baadoole yi nga xam ne dañu tabaxoon seen kër yi, dajaloo di taaba taaba ba am seen kër sa nga daaneel seen kër ya. Tey jii am nga ñoo dimbali, am nga ñoo dimbali wul, am na ñoo jox, am na ñoo joxul. Te ña nga jox mooy ñu far ak yow, ña nga joxul nag ñooy ñu farul ak yow. Yan nanu Yàlla gaaw teqaleeg yow sëm, yan nanu Yàlla gaaw teqaleeg yow. Ndax gas El Salvador lii nga def nag, fii nga teg sa tànk foofu la lépp lu bon donooseel ñoo ngi sa wet. Metti bu fekkee naan da ngeen di cotiser, naan danoo defar ay chambre de ay morgue yi nekk ci hôpital bi, wala coono yi nekk ci hôpital bi, wala metti di nekk ci hôpital bi. Naka gouvernement yow Ousmane Sonko nag ñun interpellé nañu la. Suñu mairie bii bu ko dee laaj, ñun askanu Gendar Gendar am nañu ay cadre, am nañu ñoo xam ne mën nañu taxawal suñu gox bii, ñu nekk ay ndaw yu am jom, muy Moustapha Niang, moom la ñoo jox suñu mairie nag. Yow Ousmane Sonko, yow noonu interpellé, ndax ñii noonu jox suñu mairie bii ñu war a saytu Ndar, war a saytu liy metti ci doomi Gendar yi wala ci doomi Saint-Louisien yi.
Suñu coono di gën a yokk, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Cotisé wuñu tey, cotisé wuñu ëllëg, bu kenn cotisé.
D'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg, te maa ngi demandé mbokki Ndar yi bu kenn joxe dara, bu leen joxe. Waaw, bu du taxawalee ma cagnotte bi day masqué naqaru ak banditisme bi nekk fii. Lii dafa war a fës bu yeboo na 2000 cadavres nëpp. Waaw, hôpital bi li muy généré ci xaalis par jour, question climatisation morgue boobu, loolu détail la war a nekk pour boobu. La direction des hôpitaux du pays, xaalis yonu yor régler problème morgue boobu ngay di, c'est une question de seconde. Waaw, le ministère de la santé régler problème boobu question de seconde la. État du Sénégal régler ko question de seconde la. Da ngeen bàyyi seen yi ngeen di def, yéen a ngi yaakaar yéen a ngi defar, fekk na yéen a ngi yàq. Waaw, lii c'est faciliter davantage caay-caay bi fi nekk. Waaw, li ngeen waroon def mooy mobiliser wu, génn manifester, dem ci hôpital, exiger la démission et le départ de tout ce personnel là que di ñëw fii di organiser ay tappale, ay cagnotte, fekk yéen a ngi yaakaar yéen a ngi defar, fekk yéen a ngi yàq. Waaw, seen yii ngeen war a bàyyi, seen cagnotte yi ngeen di organiser day perpétuer yaafus ak caay-caay yi fi am rek. Parfois il faut marquer le pas. Audit bi moom fokk mu am, incha Allah. Gis nga kaaw hôpitalu Saint-Louis bi atterrir na ci taabalu Ousmane Sonko ak taabalu président de la République. L'équipe qui est chargée de venir vers cet hôpital-là est en cours de constitution. Ñii lundi gars yi débarqué seen kaw. Les plus hautes autorités du pays sont dans un état de mécontentement noir. Gis nga ñii am na nu muy demee, ñoom bu ñu ñëwee lundi daañu fekk seen service yi ay gendarme toog di leen xaar. Maa la ko wax, bu ñu ñëwee lundi di yugur yugur di yagar yagar, daañu fekk seen bureau yi ay gendarme toog di leen xaar. À commencer par le directeur de l'hôpital. Oh, directeur hôpital moom yow da nga fi jugee, yow moom doo fi toog, da ngay dem ba pare rendre compte ci lii fi am. Lan mooy sa degré de responsabilité dans tout ça, yow ak sa ay collaborateurs? Lu ngeen def ci xaalisu hôpital, lan ngeen ca def? Médecins yi di ñëw 10 heures di wàcc heure 13 heures, 14 heures, pour quelle raison lii am? Waaw, trafic bi am ci biir hôpital, au nom de quoi? Lu tax ngeen toog ba morgue bi climatiseur yi yàqu ba ay odeur de putréfaction commencé fa am, au nom de quoi? Question yooyu daa ngeen ko répondre. Am na nu muy demee, da ngeen di génn ci hôpital bi, dañ leen di njoñ.
Dañ ma jëndloo benn ordonnance. Ordonnance maa ngi ko jëndee 115 000, 20,003. Mais ordonnance bi, lu ma si gën a yéem, dafa am benn numéro biñ ma jox, foofu laa envoyé xaalis bi. Si numéro boobu si laa dugal xaalis boobu. Mais man ordonnance bi ba léegi duggul si sama loxo. Ñu ne ma déet, ko waa ji Dakar la ne, léegi boo dugalee xaalis bi ñun danañu yónnee bagage yi. Man loolu tamit boobu ba léegi xaw na yàgg, mais wax dëgg Yàlla dafa lëndëm si sama bopp bi, dafa lëndëm si sama bopp bi trop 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 trop, wallahi alazim. Waaw, xaw na yàgg nag, mais affaire bi man dafa lëndëm si sama bopp bi ba léegi. Ba léegi man affaire bi damay toog ba yàgg rek image bi di ñëw si sama xel, ma ne waaw man loolu ba léegi daal comprendre wu ma.
Yéen a ko déggandal seen bopp, mu doon gàcce, mu doon métit, mu doon tiis, mu doon lu ñaaw lu kilifa yi warut a seetaan, mu doon lu kilifa yi war a jël seeni ay responsabilité ngir saafara ko le plus rapidement possible. Mu doon loo xam ni buñ ko bàyyee mu jàll, yeneen hôpital yi daañu leen toppandoo. Bien sûr, bëgg nañu lu yomb, fokk ñu soppi système bi le plus rapidement possible.
Sénégal waratu la nekk hôpital, waratu la nekk réew boo xam ne hôpital dafay nekk ki koy jiite di def lu ko neex wala ñi koy jiite di def lu leen neex, kenn du contrôler seen ay gestion. Nit ñi di fa nekk ay victimes chaque jour, ñuy ñàkk respecter les patients, ñàkk respecter ñi ànd ak patients yi, ba ci sax ñàkk respecter les morts. Mu doon loo xam ni war nañu taxaw jubbanti ko le plus rapidement possible. Lii de xeex la boo xam ni képp kuy activiste, képp kuy société civile, képp ku nekk influenceur, képp koo xam ni boo waxee ñu dégg la, war nga taxaw ngir dénoncer ce qui se passe à Saint-Louis. Waa Saint-Louis ñoo ko waxal seen bopp. Li ngeen dégg, xam ngeen ni inventé wuñ ko. Li ngeen gis ci ay vidéo, xam ngeen ni inventé wuñ ko. Kon qu'est-ce qui se passe? Lu bon moo fa am, sàggante moo fa am, def maa tey moo fa am, lambaxte moo fa am, ñàkk a faale ñu fa dëkk moo fa am, ak lu ma neex def maa tey, kenn amul ci man benn pexe. Bien sûr, loolu moo am ci hôpital régional bu Saint-Louis. Loolee nag foog ñu déplorer ko, dénoncer ko, ñaawlu ko et wax kilifa yi ñu jël ci seen ay responsabilités. Nañu changer équipe bi jiite hôpital bi, nañu soppi doxalinu hôpital bi, nañu def ay jumtukaay ci hôpital bi. Li lay rasul, un peu de respect pour les morts, un peu de respect pour les malades. Benn service pratiquement jagul, sans compter nekkin wu jagadi wi hôpital bi nekk ci wàllu environnement. Yooyu mënuñu ko bàyyi muy continuer. Te ni muy ci amee ci hôpital bu Saint-Louis la amee ci yeneeni hôpital au Sénégal. Mais tey waa Saint-Louis ñoo dénoncé, ñoo ñaxtu, ñoo yuuxu, ñoo bëgg ñu wàllu leen, ñoo mënatu la continuer ak situation bu bon bi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Mbokk yi ñuy seetaan, ku gis image yi, ku dégg kàddu yi, ku ñu wax la fa xew, di nga am lu la metti, di nga lamantewul, di nga ñaawlu, di nga metitlu, parce que yu mel nii tey Sénégal daf ko war a weesu. Kon njort nañu ni président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre, président Ousmane Sonko, dinañu jël seeni ay responsabilités, indi ay changement ci hôpitaux yi. Système mu Macky Sall baa ngi ci hôpitaux yi ba léegi, gestion yu lëndëm yaa ngi ci hôpitaux yi, ngabin yu baaxul yi, def maa tey gi, di habillé, di mbubboo, di laxas, di nëbb. Nit ñi daañu comprendre ce qui se passe. Lan moo war a doon tey taxawaayu ministre de la santé? Na jël ay responsabilités am, soppi ce qui se passe ci hôpital boobu, soppi équipe ba fa nekk liggéeyu ñu, parce que askan wépp àndandoo di jooy, di dénoncer gestion bi. Tey métit loo ko ñaawlu li am ci hôpitalu Saint-Louis yi, xel mënu koo nangu te jaaduwul. Tey 21e siècle, ay néew di yàqu ci ay morgue hôpital ndax gestion bu bon bu ñu naan morgue ba amul ay clim, amul ay jumtukaay, amul ay infrastructure yoo xam ni moo mën a conserver néew yi ba duñu yàqu. Loolu kenn mësu koo gis. Loolu wax dëgg Yàlla, ci jamono yi ñu nekk, lu war a weesu la, lu ñu war a weesu la. Kon njort naa ni après lii dinañu jël le plus rapidement possible ay motuwaay, ay dogal ci teg ay sanctions après audit ci ñi nga xam ne ñoo indi doxalin wu gàll góosu yi ci hôpital ba. Lu ci doon taxawaayu maire Mansour Faye, da ngeen nit ñi dénoncé et interpellé ko, aucune réponse jusqu'à présent. Jàpp naa ni kon war nañu gaaw baral jéego yi ngir soppi ce qui se passe, li am foofu ci hôpital régional bu Saint-Louis. Jaa ngi jëf bokk yi ci ànd beeg MMD Média.